Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Daan nañ la de, daan nañ la, jël ba leer na. Waaw, kii mooy, nee nañ kii mooy Antoine Mbel Cangar, mu ngi door a dugg si noonu. Kii moom foo ma wutal ko manager. Waaw, mu ngi nii de. C'est te ay lii lan la nii? Ay waay, lii lan la nii? Waaw waaw, lépp ci biir làmb ji. Moo loon woon ginnaaw. Mburok Ndambe moom la ak Abdoulaye. Du mën a yomb nag, ñaari bërekat a daje tey fii si Londior, dëkku Cheikh. Jaw na jël ko mu moy. Ay ca combat baa nga naw na. Poussière bi daa bëri. Dinaa soj.
Maa ngi leen di tàggu, suba dinaa soj, poussière bi daa bëri. Ayca, Abdoulaye jël na Mburok Ndambe, yenu ba ci kaw, door si suuf. Oh, daan na ko, jël ba rëy na. Yenu ba ci kaw, door si suuf, jël bu amul werante. Mburok Ndambe ma nga bëgg a rey boppam. Sey Abdoulaye mi ndaanaan la, yàgg naa finalu gaal gi si poids léger yi. Abdoulaye la tudd. Diggante Amara, Amara moo féete ndeyjoor, mooy ponkal bi. Waaw, Amara bi moom daa diis. Moom la ak Bâtiment Ndiana. Bâtiment ngeen jàkkaarlool, moo dëkk Ndiana. Amara, Bâtiment. Amara téye na, padd na ko, Bâtiment kal na ko, dina ko daan, daan na ko. Bâtiment daan na ko. C'est Bâtiment Ndianda daan na Amara, il est technique xale bi. Daw na wër, oh, daan nañ ko. Daanu nga, yaa daan sa bopp. Oh, doo wër ndombo, wër ndombo, wër ndombo. Oh, wër nañ la ndombo. Bâtiment mbotti na ko, dina ko daan. Bâtiment daan na San Mon. Bâtiment daan na San Mon. Yóbbu na ko top 5 di. Ay ca beneen combat. Ay ca beneen combat ngi noonu. Tidiane Faye 2 mu ngi koy faxat di ko wër, sa waay ngay bañ. Tidiane Faye numéro 2 moo dëkk Tëngéej. Loolu ba léegi ci combat yi la. C'est tet. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Wër ndombo, ma ngi koy tër, ma ngay bañ, daan na ko. Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, jël ba leer na. Champion la. Oh, daan nañ Antoine, daan nañ Antoine, daan nañ mbëru Pape Sara bi.
Ayca, Pape Biram daw na, jël na ko. Pape Biram jël na tànk ba, sawaay bañ na. Mbaru Sémou Diouf bi jël na tànk sawaay, waaye sawaay bañ na. Di ko jéem a zongole, da koy kal, kal na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Pape Biram Faye daan na ko, jël ba leer na. Ayca, Simbo Kama ak sawaay, seen combat bi yàgg na tamit. Simbo Kama moo yor ngemb lu ñuul bi, mbotti. Sawaay mbotti na Simbo Kama, daa mel ni daan na ko de. Simbo Kama daa mel ni daanu na de. Oh waaw, bopp bala samp kay. Ayca, combat yaa nga noonu. Boris ak sawaay, sawaay kotti na ko, Boris kotti na ko, daan na ko. Mbaru Grand Zidou ba daan na. Mbudaay bu Ngunjaan moo féete ndeyjoor. Mbudaay, sawaay jëm na ko zongole, mu moy. Zongole ba daa moy. Moo leen won ginnaaw. Waaye Mame Kor ak sawaay, sawaay file na Mame Kor, Mame Kor bañ na. Sawaay file na ko, Mbudaay daan na ko. Mbudaay daan na ko, jël ba leer na. Waaye Mame Kor ak sawaay faxat raam. Mame Kor moo yore ngemb lu vert li. Moo dëkk Boof. Su ma nee Boof, sama xel day dem ci sama grand frère Malick Ngom. Waaye nee naa leen, su ma nee Boof, sama xel day dem si Badara Ndiaye, monsieur le maire de Thiaré Ndialgui. Mame Kor ak sawaay, prise, daan na ko, mbotti na ko, daan na ko. Mame Kor daan na ko, daan na ko, jël ba leer. Dina ko daan, daan na ko, daan na ko. Mbotti, mbotti, dinañ la mbotti, takk na ko, dara xewagul. Waaye Guy gi Gañik ak sawaay, dina ko daan. Guy gi Gañik daan na ko, Guy gi Gañik daan na ko, jël ba leer na. Waaye waaw, daan nañ la, daan nañ la, jël ba leer na. Waaye Ñoxor Fay ak sawaay, Ñoxor Fay ak sawaay. Noonu la demee. Ñoxor daw na jël ko, wala sawaay woyale ko Ñoxor. Waaye beneen combat ngi ne jël. Waaw, daan nañ la, daan nañ la. Bâtiment Monem daan na ko, Bâtiment Monem daan na ko, jël ba. Ñoxor am na ngemb, sawaay am ngemb. Ñoxor zongole, dina ko zongole, dina ko daan. Waaw, daan na ko. Ñoxor daan na ko, jël ba leer na.
Mbotti na ko, mbotti na ko, sa waay daa njool, war nañ leen ndombo. Arbitre lu mu wax? Oh, daan nañ ko de. Mbotti wala lan, takk nañ la mbot deuxième pied wala dara xewagul. Xatar bi wër ndombo, wër wër loo, dara xewagul. Arbitre dina ko daan, ña nga ca saako ya, daan na ko. Waaw, daan na ko de, daan na ko de. Ayca, Pape Biram wala du Pape Biram? Pape Biram daan na ko de. Pape Biram daan na ko, jël ba leer na. Na ko ci champ bi, may leen ma ko rek. Wër ndombo ba, ña nga ca ginnaaw de, ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Waaw, daan na ko de, daa mel ni kat appi ba mat na, kat appi ba mat na, waaye jël na ko, daan na ko. Babacar Tine daan na nijaayu Isalo Fuu bi, daan na. Oh, Babacar Tine daan na. Ay ca, daw na. Oh, Boris jël na ko, Boris, Boris jël na ko, mu moy jël ba yeggul. Am na ngemb, zongale, zongale nañ la, bañ na. Waaw, zongale, oh, mbotti na ko, daan na ko. Mbaru Zidu ba daan na. Kii daa mel ni nag la bëgg de. Ñoxor Faye daw na jël ko, sa waay lon ko caxabal. Ñoxor Faye, Balla Gaye Ocass. Mbaa du la xatar bi, dina ko daan wala daan na ko. Ñoxor Faye daan na Balla Gaye Ocass. Maam Koor moo yore ngemb lu vert li, moo dëkk boof. Rakk la ci Hôtel Dior, ñoo bokk ndey ak baay. Nee naa leen su ma nee boof rek sama xel day dem ci Malick Ngom, arbitre bu mag bi. Waaye nee naa leen su ma nee boof sama xel day dem si Badara Ndiaye, le maire de Thiaré Ndialgui. Mbotti wala plaqué na ko, dina ko daan, daan na ko. Mbudaay daan na ko, jël ba leer na. Mbudaay daan na Maam Koor. Semou Diouf maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di ko naan yow loo imprimé wul baaxul. Borom Sacré-Cœur. Doom day Cheikh Touré. Waaye beneen combat ngi nii diggante Ñoxor Faye ak Mbudaay. Oh, Boris jargandro nak moom, war na ko ndombo, daan na. Wee, jël ba rëy na. Oh, jël ba rëy na de, xale bi ndaanaan la waay. Mbaru Sidou Diagne bi daan na. Ñoxor Faye la. Ñoxor Faye la ak Mbudaay. Ñoxor takk na ko di ko xatar bi, Mbudaay bañ na. Ñoxor Faye ak Mbudaay. C'est Ñoxor Faye la ak Mbudaay, ña nga ca ba léegi, dara xewagul. Mboti na ko, daan na ko. Eh, Ñoxor daan na Mbudaay. C'est Ñoxor daan na Mbudaay, mbul la dëkk. Daan na Mbudaay, da ko mboti, jël ba leer na. Tegal 16, xatar bi, dara xewagul. C'est ña nga ca, waaye Admin Sara ma nga nele ca ginnaaw, loolu ci poids lourd yi la. Ma ngi koy tër, Adama ma ngay tër sa waay, samp na bopp ba de wala arbitre, dara xewagul. Arbitre nee na ko dara xewagul, ma ngay xool juge ba yeggali action rek a des. Ayca, Adama wala nga ne Admin Sara sampaat na bopp ba, waaye dafa mel ni laalagul de. Arbitre baa nga sugu di xool. Ah, lii bopp lii suuf la wala tent la? Daa mel ni tent la de, du suuf. Ayca, bëre, bëre, bëre. Oh, sang bi waay. Ayca, waaw, daan na ko de. Adama daan na ko. Caxabal, daan na ko de, daan na ko de, jël ba leer na. Zongole, zongole na Boris. Oh, waaw, day ràcc. Buñ la zongole rek, boo si bëggee génne da ngay ràcc. Boris moom ngeen xaw a jàkkaar lool. Ñoxor Faye moo leen woon ginnaaw. Loolu ci poids léger la, mbotti na ko, daan na ko. Ñoxor daan na Boris. Ñoxor daan na. Oh, Tas Yaakaar dang dina la daan, tegal 16 mu moy. C'est ñaari mbër ya. Tas Yaakaar mbotti na ko, mu moyaat encore. Tas Yaakaar plaqué, jaay doole, moom la ak DJ. Tas Yaakaar la ak DJ. Tas Yaakaar am na ngemb. DJ moo yore ngemb lu weex li. Tas Yaakaar ak DJ fii si Londior. DJ moo leen woon ginnaaw. Mbaru Mbake, Mbake Ndiaye, borom mbin yaalaan wala ma ne borom Gosaas. Ay ca, combat baa ngi noonu. Ña nga roofoo, ku ne am na ngemb. Tas Yaakaar, DJ nee na ma mbuuma laa jóge nii, maa ko jël léegi, continuer si. Am na benn trophée, ñëwaat fii di dabuwaat. Moom DJ moo leen woon ginnaaw, moom la ak Tas Yaakaar.
Ku ne am na ngemb. Tas Yaakaar la ak DJ. Mboti Tas Yaakaar zongale na ko, dina ko daan wala? DJ bañ na, DJ bañ na, wër na ko ndombo, DJ wër na ko ndombo, ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Quatre appuis wala arbitre? Arbitre, lu xew? Arbitre, lu xew? Wër na ko ndombo, waaw, daa mel ni quatre appuis ba mat na kay. Arbitre, lu mu wax? Arbitre, lu mu wax? Arbitre nee na DJ daan na. Arbitre nee na DJ daan na Tas Yaakaar kon. Arbitre nee na DJ daan na. Arbitre nee na DJ daan na Tas Yaakaar, contesté na. Arbitre nee na DJ daan na ko. DJ daan na Tas Yaakaar. Ay ca Ngourbane ak Stop. Ah, Stop de taxaw rek. Stop moom taxaw rek. Nguro fàqat na Stop, daw jël ko, jël na tànk ba, daan na Stop. Ngourbane wala Stop mi daanuwul de. Stop plaqué, daan nañ la. Ngourbane daan na ko. Ngourbane daan na. Waaye boo seetloo nag, Pape moo ko ëpp wet.
Arbitre.
Pape nga koy jéem a fàqat, di ko jéem a béy, sa waay bañ na. Mbotti wala lan wala tegal 16. Waaw, naxante fi nekk nag, jeu de damier. Mbaa du la tegal 16 wala mbotti lay doon wala da koy béy. Sa waay takk na ko. Sa waay takk na Pape de. Waaye Pape da ko korosé, gis nga, ma ngi koy jéem a, Pape nga koy andi waaye ma ngay bañ. Ay ca Pape Biram la ak sa waay ña nga ca, ma ngi koy jéem a bay, gis nga ni ma la doon wax, takk na ko. Da koy bëgg a wër, da koy bëgg a wër. Pape nga koy mbotti, daan na la, dina la daan de. Pape daan na la, waaw waaw, da lay daan. Sa waay daan na Pape, dafa mën a bëre, il est technique, il est technique de. Ay ca jël nañ tànk ba, jël nañ sa tànk de, dinañ la daan. Babacar daan na ko, Babacar Tine daan na ko. Jël ba leer na, nijaay Issa Lo Fou daan na Babacar Ndour. Daan nañ sama doom baay ba waay. Nijaay Issa Lo Fou daan na. Diggante Ceebu Jën ak Admin Sara, mbotti wala? Oh, mbotti nañ la, dinañ la daan, daan nañ la. Hee, Ad moo daanu di. Ceebu Jën daan na Ad Mbin Sara. Ay ca noonu la demee. Jaasi Pël daw na jël la ko, ramassé ko, daan na ko. Jaasi Pël daan na ko de. Dëkk sama tata Khady Ndiaye. Di nuyu sama tata Daba Ngom, chéri Abou Ndiaye depuis Espagne. Ay ca combat baa ngi noonu, DJ la ak Ngourbane. DJ daw na jël na tànk ba, jël na tànk ba, sàcc na tànk ba, nee na coppe tànk ba, da koy yéene wala da koy dëj. DJ jël na tànk ba, da koy dëj, takk na ko, arbitre. Takk ba, tànk ba denc na, tànk ba rëcc na, tànk ba rëcc na, tànk ba rëcc na, tànk ba rëcc na. DJ jëlaat na tànk ba, da koy dëj wala? Jëlaat na tànk ba, oh, caxabal na ko, da koo caxabal, nax na ko. See Ngourbane mi moom da koo nax, da koo nax de. See te bañ na, ma ngay kor loxo ba, waaye Jaasi bañ na. Ma ngay kor loxo ba, waaye Jaasi bañ na, takk na ko. Waaw, bu la takkee dalay daan, dalay daan, njool la. Daan na ko, daan nañ Jaasi Pël. Ay ca final raw gàddu. Arbitre sifflé na diggante Abdoulaye ak Bâtiment Ndianda. Bâtiment Ndianda moo féete càmmoñ, waaye Bâtiment Ndianda ak Abdoulaye, final bi yàgg na, final raw gàddu. Ay ca def leen lu xees. Daa mel ni temps bi jeex na de. Arbitre, kan lay jox victoire? Temps bi dafa jeex, arbitre dina jox kenn victoire moom. Kan moo ëppale avertissement? Dëkk Sëñ Cheikh Ndigal Ndong. Ay ca noonu la demee. Waaye final poids léger baa ngi noonu diggante Babacar Tine, nijaayu Issa Lo Fou, ak Ñoxor Faye. Daw na jël na ko, daan na ko. Daan nañ Babacar Tine. Ñoxor Faye daan na Babacar Tine. Ay Ñoxor mi lum nar, Ñoxor daan na Babacar de. Naka mu?
Maa rek.
Yaakaar naa yow yaay Ceebu Jën.
Ah.
Yow yaay Ceebu Jën.
Waaw, waaw, waaw.
Si loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Yow da ngaa raar sax.
Waaw, dama raaroon.
Yaa ngi si jàmm rek.
Sant Yàlla bu baax.
Lan ngay yëg nga war a def final?
Waaw.
Ma ne lan ngay yëg tey nga war a def final?
Non, na layta nanima olof koy. Iyo.
Xaro lay ka?
I oxey leykan no njomo rek, comme oxey maafa bo fadiid me, mi o maafa bo fadiid mene, oxu Roog a fi'na saax rek ta jangin i jege problème.
Ayca, kii mooy Fapi Sène.
Waaw, man la.
Wala nga ne Ngourbane rek.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Nooy wax rek.
Si loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Lan ngay yëg tey nga war a def final?
Ah, man nag dégguma olof de, waxal séeréer, dégguma olof de.
Maanaam xaro lay ka quoi, o war fi final xaye.
Mi xaya content rek, xeɗa Roog a ci'a.
Fapi la ñuy woowee Ngourbane, waaye ñoom ñaar ñëpp nee nañ dégguñ olof. Bi baan nee naa leen su ma ko waxee rek sama xel day dem si sama bàjjen Khady Ndiaye. Ayca, noonu lay demee. Di nuyu doom ndeyam rek Daba Ngom, ñu naan ko madame Ndiaye, chéri Abou Ndiaye depuis Espagne. Combat baa ngi noonu. Ayca, ñaari mbër yaa nga ca. Kott na ko de, da koy tegal 16 wala mbaa Fapi du la jaxabal. Fii moom lu ne xej na fi, zongale xej na fi, yenu sax xej na fi. Ceebu Jën waaw daan na Fapi. Mbokk yi, ginnaaw nag bi ñu leen nuyoo di leen ziar, lamb ji jeex na, tëgg nañ ko si jàmm ak salaam. Fajar nag la lamb ji jeex, waaye daal jar na ko. Woy yi neex na, tëgg yi neex na. Ñu ngi nag ak président bi, di grand Badou Faye, di suñu grand bu baax, di ko Yàlla baaxal. Grand, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, Boucar.
Tey ngeen tëgg lamb ji toll nii, tey gars yi jóge fu nekk ñëw seetaan si ba fajar daanaka, ban yëg-yëg ngeen di am ci loolu?
Kontaan rek ak mbégte, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm waa axlu lamb, parce que kontaan nañ. Dëgg dëgg neex la, lii lañ ci bëggoon: mbër yi gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, tëggkat yi gis seen bopp ak woykat yi yëpp. Waaw, di gërëm nag bu baax a baax a baax waa Lutte TV, surtout Boucar. Boucar, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Dëgg dëgg neex la, kontaan nañ bu baax. Xam nañ nag waa Sine nag am nañ journaliste. Di ñaan nag mbooleem kuy doomu Sine ñu jàppale Boucar, ñu jàppale Boucar bu baax a baax, parce que lii moom kontaan bu rëy la ci ñun. Di gërëm nag waa Londior ak dëkk yi wër Londior yëpp, ñu jàpp ci programme ba mu mën a sotti, parce que programme yombul, surtout lamb ji ni mu demee nii yombul, yombul. Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi woykat bi Khady Sène, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Boucar, di la ñaan nga jàpp ci, parce que talent baa ngi fi, mën baa ngi fi, kattan baa ngi fi, doole baa ngi fi. Xëy na nag xam ñu dañ koo xamul, te yaakaar naa ku Boucar bëgg nit ñi xam ko rek ci wàllu lamb moom dañ la xam. Bëgg naa nga jàpp ci bu baax. Coumba Ndiaye aussi ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm nag sëriñ bi, parce que affaire bi lamb la, mais daa am leneen lu laxas ci biir. Di sant suñu sëriñ bu baax, di ko ñaanal yal na Yàlla xam-xam bi, wéral cër yi. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Boucar, gërëm nañ la, sant nañ la.
Ñu ngi lay jaajëfal, grand bi.
Ok, merci beaucoup.
Yow moom suñu waay nga.
Ok, di nuyu sama xarit nag Pape Sara, mon frère de valeur.
Ñu ngi nag ak ki nga xamante ni tey yaakaar naa ne moo doon woy làmb ji, muy Yaa Khady Sène. Yaa Khady, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax te di la fay lu bëree bëri.
Tey moom woy yi moom macha Allah jaar na yoon. Yow nag xam naa ne waxtaan wi moom waxtaan bu yaatu yaatu lay laaj, waaye si gàttal rek, maanaam pour ñu lay gis te xamuñu la rek, kan mooy Khady Sène?
Waaw, pour ci gàttal ni nga ko waxee rek, Khady Sène mii mooy yaay Faale Khady Ngom mi nga xamante ni moo génn àddina bu yàggul. Mu doon sama mag nag, xalal ma yoon bi lépp ba fi ma jëm sama kanam, amul lu ma ciy làmbatu, ndax daf maa leeralal lépp. Dëkk nag ci Gànjaay fa laa dëkk, waaw.
Mu mel ni woy yi moom dafa mel ni loo tarbiyo la.
Waaw, wuy dama koo tarbiyo, te tamit ci sama deret la nekk, ndax dama koo doon. Man suma papa artiste la, moo nekk Tubaab Seen, dëkk ci Gànjaay, nekk maam ci Baabu Ngom. Man li may def ci sama deret la ne.
Mais pour ñu képp ku la soxla daal, boo la bëgg nga woyal ko daal, bu la contacter daal, yaa ngi Gànjaay.
Waaw, képp koo xëy na yaa ngi bëgg ma woyal la, soo ñëwee Gànjaay incha Allah, boo laajtee Khady Sène, ndax nag ku yaatu naa fi nag. Da di kay damaa yëgagul ca gëb la ga ci la grand ba du wax rek na nga jàppale ñu ci, ndax ki nga xëy moo fi jóge dafa am lu mu mébétoon te suñ borom deful mu egg fa. Te ci kàttanu Yàlla ma fi Yàlla bàyyee, fas yéene naa ko mottali, ndax mission bu ñu ma bàyyi la te bëgg naa ko accomplir incha Allah rabi.
Ñu ngi lay jaajëfal, di leen naan ne waxtaan bi dinañ ko gën a yaatal.
Jërëjëf, jërëjëf. May profité di nuyu grand Badou, nekk sama xarit, nekk sama mag, nekk sama conseil ci sama wàllu liggéey, nekk sama idole. Dama koy wax ba àddina yëpp xam ko. Grand Cheikh Ndong tamit maa ngi koy ziar bu baax, di ziar ñi nga xëy ñooñu laay àndal, muy ñi may àndal ci wàllu wëy, muy Man Diouf, Ndaata Taal sama deuxième micro, yaa Ndaata Taal, groupe bi yëpp daal maa ngi leen di ziar, leen ñaanal Yàlla na ya ànd bi yàgg, Yàlla lafal ñu cat ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aca père, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax.
Mu mel ni yéen nee na Gambie ngeen jóge ngir ñëw teewe bés bi.
Waaw, ñun ñu ngi jógee ko Gambie ñëw teewee ci bis bi. Làmb ji neex na. Ñun Gambien yi mosuñ gis làmb bu mel nii, ndax làmb ji bëri bi neex na, tëgg mi neex na, lépp neex na, macha Allah. Ñu ngi kontaan ci làmb ji bu baax a baax, di ñaan Yàlla fekke ko ay yéen déwén yi déwén soobee Yàlla.
Mu ne moom kii seen nit la, seen wóllëre la.
Waaw, Cheikh ci boppam suñ nit la, suñ wóoral la, suñ sëriñ la, suñ xarit la, suñ lépp la. Ay doomu ndey lañ, ndax bi ñu commencé ànd ak léegi dafa nekk ay at yu bëree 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 bëri, ba tax bu amee lii ñun ñu jógee ko Gàmbi ñëw teewee si bis bi. Waaw, loolu rek moo doon suñuy tànk.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.
Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier Intec Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.